Auzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal axirin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Macha Allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñuy safoo ci waxtu wu ne ci suñ seen bi di xam-xamu Alquran, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nag, tey dañuy waxtaan ak yéen njëriñ lu am solo woo xam ne ñu ngi koy liggéey ci wàllu ubbeeku, muy képp koo xam ne Yàlla dafa def ngay commerce, wala koo xamante ne Yàlla daal dafa def ngay yëngatu ci dara, bëgg ca ubbeekaay, bëgg ca teraanga, bëgg ca yëkkatiku, bëgg ca dayoo bu mag woo xamante ne nit ñi danañ la ko jox. Xam nga mbokk mi, léeg-léeg nit dana nekk ci dara di ca liggéey ba dee ca te du ca am daraja. Nit dana nekk ci dara di ca liggéey ba sonn, waaye am alal mënu ko caa ñëwal. Loolu lépp nag mbokk mi, ñaare rab dana koy def, ñaare itam liggéey dana koy def ci nit. Moo tax tey mbokk mi ñu am solo, ñu indi lu am solo loo xam ne ci garab gi ngeen seen ci lañ koy liggéey, muy garabu gëng. Mbokk mi nag, garabu gëng dafa nekk garab goo xam ne garab gu am solo la. Képp koo xamante ne Yàlla def na nga nekk ci àll bi, xam nga lii may wax, muy garab goo xam ne Yàlla may na ko daraja joo xam ne kenn du gis tontooram bëccëg, guddee guddi lay tontoor te balaa bët a set mu nekk doom, muy lu yéeme. Di wax rek ne am na ay misaal yu bari yu nekk ci biir garab gi yoo xam ne buñ ko doon wax tey duñ fi jógee. Mbokk mi nag, mu ràbbalantoo ak garab gi nga xam ne moom ngeen di seen nii, muy garabu sibi. Garabu sibi nag mbokk mi mooy garab gi nga xam ne bokk na ci garab yi gën a njool ci àll bi. Moom boo koy xool ci kaw nga koy xool, waaye kenn du ko xool ci suuf. Muy nag képp koo xam ne da ngaa bëgg yëkkati ko ba toll noonu, ba nga xam ne mbooloo moo ne lu dayoo ba rëy rëy yaa cay jiitu, mbooloo moo ne moo xam ne lu nit am alal am alal yaa koy ëppale, mbooloo moo xam ne lu nit gudd fan itam yaa koy gën a gudd fan. Muy loo xam ne dafa boole ubbeekaay, am wàllu kaaraange ba pare nag, te da nga koy booleeg muslaay gu am dakk goo xamante ne nit ku la bëgg a liggéey, bëgg laa xañ place booba, wallahi du ko nettali. Mbokk bi, bu ngeen xoolee sax garab gi, da ngeen gis misaal gi ñuy wax, muy garab goo xam ne xas nañ ko ba muy bëgg a jeex, ndax xasam dafa am doole. Juróom-ñaari xas lañ ciy wut mbokk mi, nga boole koog ñaari saar yi may wax, nga bind ko bu ci nekk 313, boole koog ñetti aaya yi moom it bind ko 313, nga def ko sangat woo xam ne ñetti juróom-ñaari fan nga koy sangoo. Juróom-ñaari yu njëkk yi suba ak suba lay doon, juróom-ñaari yo ca topp nga sangoo ko bëccëg ak bëccëg, yeneen juróom-ñaar yi mujj nga sangoo ko guddee guddi. Muy sangat boo xam ne képp ku ko sangoo, wallahi tallahi, Yàlla dana la may dayo wu rëy rëy, Yàlla dana la may yëkkati woo xam ne mbindeef dootu la fa fekk di la ko yàqal. Bu dee commerçant nga, Yàlla dana la may wërsëgu am marchandise, Yàlla dana la may wërsëgu am alal, Yàlla dana la may wërsëgu dayoo nit ñi bëgg la, Yàlla dana la may mbooleem loo bëgg mu yomb la. Bu dee tukkikat la, kayit woo soxla suba ba jant soo, Yàlla dana la ko may. Bu dee tukkikat wu bëgg a ñëw la itam, lu mu bëgg a dugg Yàlla dana ko sottal. Muy njëriñ lu am solo. Mbind mi nag mbokk mi xaw naa bëri, waaye képp ku Yàlla def itam mënoo koo bind, waxtu wuñ ci jotooyee bu soobee Yàlla dees na la ci jéem a liggéeyal nga mën koo jëriñoo, ndax nit ñaa ngi koy jëfandikoo waxtu wu ne. Niñ koy liggéey nag mbokk mi, da ngay jël sa aaya wi, saar wi ñuy wax muy sóoratu Waqia. Sóoratu Waqia nag ku ne xam na ne lim bu mag la, waaye da nga koy bind ba muy 313 fois. Bu ko ko mënta bind itam, waxtu wuñ ca jokkoo bu soobee Yàlla danañ la ca defal xewal, bindal la ko muy 313 nga koy bind muy Waqia. Mbokk mi, boo paree nga daal di bind saaru Alam Nasara. Alam Nasara ku ne xam ne ne saar wu ubbeekaay la, nga bind ko moom it 313. 313 nag mbokk mi lim bu am doole la woo xam ne ñiy def astral xam nañ 313 mooy lan. Ay la woo xam ne wu am so kii, lim boo xam ne bu am doole la. Mbokk mi, boo paree nga daal di jël baat bi wa rafaxnaahu makaanan aliyan, nga bind ko moom it ba muy 313. Boo paree nga daal di jël nasru min Allahi wal fathu qaribun, muy ubbeekaay wu gaaw wu jugee ci Yàlla, moom itam nga bind ko ba muy 313. Mbokk mi, boo paree nga daal di jël wa kaana Allahu hiyal uliya boobu, nga bind ko moom itam, hiyal uliya boobu nga bind ko moom it 313. Boo wa kalimatullahi hiyal uliya, waa kay, nga bind ko 313. Mbokk mi, boo paree ci loolu itam nga daal di jël ñetti ñett juróomi 313 yooyu yëpp nga xooj ko ci ndox, boole ko xas mi nga xam ne juróom-ñaari xas ngay wut nga def ko ci, nga di ko sangoo. Waxtu woo koy sangoo mbokk mi, na nga ko sangoo nii ma lay wax, juróom-ñaari fan nga koy sangoo ba muy juróom-ñaari, maanaam juróom-ñaari yoon nga ko, maanaam ni ñu koy waxee, da ngay sangu juróom-ñaari yu njëkk, ñetti yoon nga koy sangu, ñetti juróom-ñaar. Juróom-ñaar yu njëkk yi suba ak suba lay doon ba mu jeex. Yeneen juróom-ñaar yi sa topp nga di ko sangoo bëccëg, yeneen juróom-ñaar yi sa topp nga di ko sangoo guddi ga nga xam ne moom lay tóor tóor di ca am doom di ca meññ. Wallaay mbokk mi, lu garaaw a ngi nii.
Gis nga ku ko sangoo guddi googu noonu nga xam ne moom lay garabu gëng gii di meññ ca guddi ga, am doom ca guddi ga, noonu la lay Yàlla di maye alal ju gaaw wu bette woo lool, te képp ku la ko bëgg a xañ nag du ko nettali, te da nga yëkkati ko ba mel ne garabu sibi. Mbokk mi nag buñ ko waxee, waxuñ nga dem uti sa garabu gëng rek xas ñëw, déedéet. Garabu gëng bu rabalante ak garabu sibi, nga xam ne garabu sibi njoolam ca kaw la jëm. Garabu gëng itam nekk na garab goo xam ne mën naa dundi at du dee, garab gu am solo la. Moom lañ leen doon indil tey ngir waxtaan ak yéen ci képp koo xam ne Yàlla dafa def nga bëgg a xubbeeku, Yàlla bëgg a def nga am dayo ju mag, Yàlla bëgg a def nga am bayra bu mag, Yàlla bëgg nga bëgg a sut ñëpp ci seen kaw. Wallahi boo ko jëfandikoo Yàlla dana la may lool. Loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey mbokk mi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax rek ne secret bu am doole la, te jox nañ ci ndigal ku ko mën a liggéey liggéeyal, ku ko mënta liggéey itam waxtu woo jokkoo ak ñun bu soobee Yàlla danañ la bindal lim yi ak lu mu bari bari ak lu mu takku takku ci lu yomb, bu ko soobee Yàlla jox la ko nga jëfandikoo ko. Ndax itam mbokk mi li ñuy wax rek, joxe wuñ fi loo xam ne dañuy sonal ni nit, dañ fi joxe loo xam ne day ubbi doomu aadama. Ndax itam ñaare nit da nga dem ci moom mu may la jën, waaye nag li ñuy def ñun mooy jàngal la napp nga xam ni nga xam ne moom ngay mën a jëfandikoo ngir am la nga xam ne moom ngay wut. Mbokk yi nag loolu lañ doon waxtaane yéen tey, di ñaanal ñëpp jàmm, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.